Mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Waaye nee naa la ñu ngi nuyu kilifa dina nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dina nuyu tam ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci hôpitaux yi, di wax Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal ñoom ñëpp ñu génn fa ci leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Waaye di ñaanal tam bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Waaye tey ñu ngi fi marché Sam. Nee naa la Sam boo ko waxee rek champion yu bari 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 fii lañ yeewoo. Daanaka boo nee Géejawaay rek tudd nga ñëpp. Di félicité bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Thiatou Daouda Fall ci victoire bi nga xamante ne jóge na fi. Waaye tey dañoo fekk si fi benn champion, dañ koy jox mu nuyoo. Su nuyoo ba pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi. Champion bi nag nee na yaramam dafa tàng te làmb ji am ngeen problème. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay motu si loo nekk. Waaw, gannaaw bañ sante Yàlla, dañuy julli si yonante bi, gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm sama mbokk yi nga xamante ne ñoom laa fi am, muy dawalkat sareet yi. Lu ma nekk suba ba ngoon ñoo ngi si. Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Dañuy dugg mu ñëw rek, balaa may dugg ci làmb jeeg yooyu noonu, dama lay laaj lan moo la dugal ci làmb.
Waaw, làmb nag lu ma ci dugal dafa am suñu benn xarit bu nekkoon fii bu ñuy wax Pël, ñu ko doon wax Njaag, Njaag zone numéro 2. Moom nag laa doon toogal ci mukaay. Des fois may ànd ak moom ñuy dem géej di entraînement yooyu noonu, ñuy dem ba si biir am na ku ñuy wax Toto. Mu ne ma: "Yow mun ngaa nekk mbër la, moo tax ngay nekk fii di toog ci mukaay rek, mun ngaa nekk mbër." Léegi nag loolu moo dem ba dugal ma si làmb. Léegi un jour am na ku ñuy wax Fallou, ñu koy wax Mbétaro, mu ne ma: "Kañ dem suñu école ak ngay entraîner foofu." Si laa duggee nag, dem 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 ba Yàlla xiir ma si loolu, moom dugal si làmb.
Ban école de lutte nga nekk?
École de lutte HLM Guédiawaye.
HLM Guédiawaye.
HLM Guédiawaye fa laa nekk.
Ñaata combat nga defagum bu ñu doon laaj tey ca palmarès? Ñëwul ñu ci palmarèsu làmb ji.
Waaw, sama palmarès deux combats laa defagum, benn défaite, benn victoire.
Kan moo la daan?
Su ma daan de fàtte naa ko sax.
Waaye ki nga daan fàtte woo ko?
Non, ki ma daan ndax loolu yàggul moo tax ndax.
Lan moo tax ñoom ku leen daan duñ ko fàttali ko, waaye ñoom kuñ daan moom duñ ko fàtte?
Non, c'est que du loolu sax, loolu daa yàggu quoi moo tax. Parce que dañ maa daan sama premier combat, ma toog benn année boo xamante ne bëriwu ma.
Nga def année blanche.
Waaw, mu nekk sam bopp.
Lan moo taxoon nga année blanche?
Waaw, gars yi ñoo nekkoon rek, ñoo doon xaar loolu kese la woon. Waaw.
Mais champion bu toll ni yow waroo toog di xaar.
Non, du yoon. Maa ngi nii boobu ba léegi, fin saison daaw laa bëre, boobu ba léegi maa ngi nii bëgg combat mun ma ko am.
Fin saison daaw kan nga ci bëree?
Pam mun Pam mbër laa mujjee bëree.
Dinaa ñëw ci yow. Pam mbër nga mujjee bëree.
Waaw.
Ba nga bëri moom daan ko jël bu rëy.
Waaw, loolu moom kenn waxatu ko, prix dib laa ko def.
At bi daa sifflé rek nga dox ci kaw.
At bi daa sifflé rek ma dox ci kawam. Ubbil ko ñaari porte yi, mu daw soobu. Mu daw soobu, ma nguufaan ko, laa mu jeex.
Yow daal loolu nga ci amoon.
Ah, jeex na, affaire yi amul xaar. Te jeexal la de. Waaw, sama yaram dafa tàng jër. Mooy loolu.
Nuyu naa la.
Maa lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa si jàmm bu baax.
Da ngeen am fi seen champion.
Waaw, ki mooy Caatu Sam.
Muy Caatu Sam.
Waaw.
Ngeen am ci moom yaakaar.
Bu baax sax.
Tey lan la xale di xaar ci moom yow?
Ah, ñu ngi koy gaay la ñuy xaar, moom pare na fépp. Gaay yi ñoo koy daw. Booy Caatu Piyol bi laa bëgg mu ñëw, làmb la.
Caatu Piyol ban?
Non, loolu làmb la, buntu la bëgg a wut. Moroom moom a ngi nii. Na ñëw.
Bëgg a aj ci kaw.
Bilaay walaay ta.
Caatu Piyol bi?
Non, Caatu Piyol day wut buntu moo tax. Na ñëw, ay moroom a ngi nii.
Da nga ko bëgg a wutal buntu.
Waaw.
Caatu yow daal Caatu Piyol bi rek nga ci bëgg.
Ay ñoom Caatu Coow booy ku ñëw, ay Laurent booy ku ñëw mooy loolu noonu.
Ñeme ngeen, ñeme nga jël avance Laurent Ndiago?
Bilaay walaay, moom laa gën a yàqamte sax. Bilaahi.
Laurent da leen defal bagage.
Non, Laurent lu kooku mooy loolu noonu, dafa bagage kenn. Bilaay wallaay taalaay.
Yéen daal yéen ngi waaj.
Ñu ngi waaj lépp.
Ngeen dépp côté.
Yàgg na.
Buñ leen fëggee léegi léegi.
Léegi léegi ñu dem bëre ji léegi léegi.
Est-ce que du mbër bi lu toog fi moo tax?
Ban mbër bu toog? Dama ko wóolu bu baax. Ki mooy Caatu Samb, ragalul dalaay aya. Bilaay wallaay taalaay.
Waa déggal loolu.
Ñoo ngi nii goney saam yi.
Nuyu naa la. Kii Siteu bu Saam a ngi nii. Siteu bu Saam.
Waaw.
Dégg naa gars yi naa la Siteu bu Saam de.
Waaw, maa ngi nii de waaw.
Daa bëgg a def mbër de.
Ah, mbër laa sax.
Ah.
Bilaay.
Yaay kan?
Maay bu Siteu bu Saam.
Yaay Siteu bu Saam.
Waaw.
Lan ngay wax champion bi?
Champion bi moom mu toog si tànk yi rek. Waaw, gën a tul tànk yi, ñeme neñam, yaa ma gën a xam. Caatu Piyol bi lañ soxla rek, comme kuréel mu la wax.
Yéen lan ngeen visé Caatu Piyol bi nii?
Non, moom daa bëgg a yëg quoi.
Daa mel ni da ngeen koo préparé ba pare de.
Non, kooku noonu pare nañ ci moom ba pare, ñu préparé wu dañoo pare.
Pare ngeen.
Billaahi.
Champion bi jege si yow mi borom.
Nuyu naa la.
Maa lay fay.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax. Maa ngi lay fay.
Loo wax ci làmb ji nga ne?
Làmb moog Caatu Piol. Loolu sax bu la neexee mën naa ne du làmb.
Lan moo tax nga ne du làmb?
Mën na xam naa ne làmb ji dafa am ay moytonte.
Yow ko yow dégg naa sax nga wax ay moytu.
Non, làmb ji looloo fi am, kumba am ndey, kumba amul ndey moo fi am.
Ñan ñoo koy
Te am na si loxo yoo xam ne boo fa nekkee doo jël adversaire bu diis. Am na loxo yoo xam ne boo nekkee doo jël adversaire bu ñu la jox da ngay jël.
Adversaire bi moom diisul daaw.
Mais nag gis nga mbër moom bu paree moom pour ñëpp, boo demee ba takk ngem moom war a bëre, waratoo bàyyi kenn, képp ku sa morom war nga bëre ak moom.
Yow foo koy jox?
Moom bu mënta am Caatu Piol bi, ki fi daan barki Dembo Ndiaye, Ama bu Malika, defu fi dara, daa teg la ay defet bi, Yàlla laa ko dimbali mu ñëwaat, moom it adversaire am la nel benn.
Ak benn.
Ak kii nu mu tudd sax, booy bi doon bëre ci combat kii Ousin bi bii passé, kii moo bëre troisième combat bi.
Moo gito wala?
Waaw.
Moo ngaa.
Waaw.
Te làmb.
Boobu ba léegi moom may xaarloo, mais boobu ba léegi daal amaatuma benn résultat.
Fi mu ne nii ngemb li moom dafa war a tooy.
Non, instant daa war a lóor, daa war a tooy tooyaat. Barke sëñ Saliou.
Mais gars yi lu ñu wax Caatu Piol bi.
Billaahi. Waaye Caatu Piol man ko ma instant yi ku ñëw baax na.
Caatu Sam bu la sa ñii wër ñeme ngaa jël avance su.
Billaahi, sama combat ak Caatu Piol bu amee 2 minutes ma bàyyi bëre.
Ñeme ngaa jël avance boobu?
Billaahi, bu amee 2 minutes ma bàyyi bëre.
Yow foo teg loolu?
Maa xam lu ma liggéey rek, du ma liggéey du pour moom, man du ma pour booy yi sax. Amaana dama xaw a retard tuuti rek, mais wallaahi du maa ñii sax. Billaahi bokkuñu sax yoon. Barke sëñ Saliou.
Kan la?
Wóor na Yàlla.
Caatu Fora. Kii dafa ñeme jël avance Caatu Fora.
Abou Ndiassé.
Caatu Sam ñeme woo jël avance Caatu Fora.
Caatu Fora Jolof Chicken sax moo ko gën a neex. Jolof Chicken sax Caatu Fora.
Giro day daan Abu Ndiaye bi wër la rek. Fora mais yow ñeme ngaa jël avance Caatu Fora?
Ay caaxaan Géejawaay si la bimbam. Billaahi amul jaaruwaay. Barke sëñ Saliou, gars yi yamuñu sax, rawatina Sam City bii nag ma bokk barke alxuraan. Bu ñëwee rek naka jël combat bu amee 10 minutes, 2 minutes ma bàyyi bëri, 2 minutes, 2 minutes bu taxawee dëggal boppam, bu amee 2 minutes ma bàyyi bëri.
Mais est-ce que Caatu Fora du la xeeb?
Ma xeebee, ma xeeb de, xeeb musiba am rek. Billaahi.
Bu ko jàppee doo ko def joxos joxos.
Non, billaahi, bu taxawee dëggal boppam doon 2 minutes laa mu jeex, maa la wax loolu. Bindal téere teg barke sëñ Saliou.
Yow daal ñoom.
Gars yi nañ xaar rek.
Ñoom daal nga ciblé ci làmb ji fi mu ne nii.
Non, ñoom kese, am na ñeneen ñu des sax.
Ñan?
Am na ñeneen ñu des, mais jarul tudd tur, ñooñu nañ xaar rek. Dinañ agsi.
Da nga leen may buzz.
Noonu la demee nag, dinañ agsi de. Billaahi.
Yow daal Caatu Fora ak kan, Ibou Afia moom nga wax yow. Caatu Fora, Ibou Afia, kon làmb ji am nañ problème.
Non, man ñoom ñoo leen gën a xam loolu. Dañu may un an rek, un an rek, Yàlla suturaal ñu xool.
Fi mu nekk nii moom saison ngemb li war naa tooy, bëgg ngaa bëri fi mu ne nii.
Non, instant yii saison ren kay mosuma am fu mu ne nii deux combats ba trois bëgg naa. Nii fee saison bi nii. Billaahi.
Bu ñu indiloon ñetti avance yi da nga koy jël.
Wóor na Yàlla, du caaxaan, du sax fanaan.
Caatu Sam bu la waa Sam wër ngay wax tamit nag.
Ay supporteram tàppatuñu lool.
Pour yow xam nga ne lu may wax nii, barki alxuraan karim, dafa nekk dëgg si man. Billaahi du ay caaxaan. Wóor na Yàlla. Suba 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 pare naa pour bëre, barki Yàlla.
Yow daal fi mu nekk bëre rek nga bëgg.
Kese.
Moom rek ngay def.
Ndax mooy sama métier quoi. Ndax mënu ma xëy fajar teel di entraîner, ngoon ma dem entraîner pendant un an yoo xamante ni boobu ba léegi mënu ma bëre. Ndax ñun làmb lañ am, amuñu leneen lu làmb. Waaw, loolu noonu la demee nag.
Kon làmb yi am na problème.
Non, ñoo la gën, ñoo leen gën a xam loolu.
Léegi nag looy tàggatoo ak lan ngay wax mbër yi nga xamante ne ay tapet la, am na ñoo xam ne ay tapet lañ.
Ah yow, ah yow si nga yow mi di rapporté yaa nga xam waxuma laa ñun ñuy mbëri ñaata yoon. Fii da ngay lamb dafa bëri mooy doon te gars yi ne ñëw ñu bëri ñoo mayan mën a mayante xaalis suñu biir. Lii passe temps la, yàggul yàggul, ndax lamb carrière am guddul, gars yi dañoo war a ñëw ñu bëri. Mais tamit moytonte bi, bu dee moytonte dañuy moytonte nii ba kañ lañuy bëri, kañ lañuy tekki, ñuy yaakaar si làmb kañ lañuy tekki. Waaw, bu dee tamit daa am leneen tamit lu ñu yaakaar tamit ñu bàyyi làmb dem def leneen. Waaw, loolu la de, waaw. Wala demee noonu.
Yow lan ngay wax mafia bi?
Waaw, mafia bi moom ñu ngi nii aw ma ak sëñ Bamba, yow yaa ma war a xam sax gars yi, yenn gars yi sax dañoo génn, yenn booy gis nañ ñi ni ñoo fi nekk.
Sam. Caatu Sam kese.
Géejawaay moom dañuy dund làmb.
Maanaam dafa rawati marché Sam gii ma bokk, billaahi. Waaw, di siyaar ñëpp nag. Waaw, ku ci mel ni Ins Bakis, Ahmed Gueye, waaw, Pape Talla, Saliou, Baba Demba, Mamoudou, bàyyiwuma kenn, ay Sakho Bari, Pape Kera, ah rawatina dañ fee am nag suñu ñaari champion.
Muy kan ak kan?
Ki ñuy wax Amadou ñoxo ñoxo Baye ak Pël.
Waaw, ak Baaj Bamaro.
Ñoxo baay mel ni dajee am daa am fii mbër bu tudd ñoxo baay.
Am na mbër bu tudd fii ñoo ko baay.
Mbaa du ma ñeme micro. Mbaa du bari wax.
Waaw, rawatina tamit Mbacke. MK maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, moom lépp moom la. Waaw, ak taalibe Baye Karim bii.
Waaw, Aliou Baye Karim kenn du moom, kenn du moom, ma ne ko kenn du moom ci yow.
Ak Youssou. Gars amul seen fay, ay Papis ma Mbacke borom Canada, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di sant yaayam mam soxna Mbacke Boy, ñëpp maa leen di siyaar ak lëg baa mu kenn, di gërëm suñu grand Cheikh Sow, rawatina moom ak bu ñu amee combat da ci jàpp bu baax a baax a baax, muy man, muy Dugaar, muy La Joor, rawatina Dugaar tamit maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla def ko roi des arènes ak Seydina Muhammad, kenn gënu ko. Billaay wallaay, bu ñu amee combat lépp day jël ay alalam di jaay def ko si ñun, barke alxuraan karim. Ak La Joor tamit di ko ñaanal jàmm. Gaa yëpp maa leen di siyaar bu baax, rawatina nag ñu caabi féete ginnaaw, ñu samay mag, ñi di samay rax, ñi di samay xarit, su mel ni ay Seex Liga, ay Naar Baabu, Lamine Ndaama, Dogo Mbay. Su ma limee daal damay juum, maa ngi siyaar ñëpp. Waaw, gaa yi moom mooy loolu, waaw.
Ay ca sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nee naa la Géejawaay fii ay révélation chaque jour dañuy fi jóge, ndax dañoo bëgg làmb te dañuy dund làmb. Waaye nag nee naa leen Caatu Sam mi ngi ñëw, yéen xale yi am ngeen problème. Dégg ngeen adversaire bi Ibou Afia am nga problème, Caatu Sam nee na mi ngi ñëw, Caatu Fora am nga problème, ñu ne kan ak Laurent Ñu ne am ngeen problème.
Laurent Njaago bi.
Caatu Sam nee na moom bàyyi fi kenn, nee na ku bëgg lu yomb nag bul ñëw ci moom. Booy parcelle ban noonu?
Tam bëre woon si combat Ousseyn bi, da nga waxoon ko léegi.
Kanati la.
Booy bëre woon combat Ousseyn bi, da nga tudd nga ko fi léegi.
Kaw kanati la. Waaye Kooku fàtte naa ko rek, kooku kan la?
Da nga naan dafa weex, xam nga ma fàtte tur bi. Ñooñu ñëpp ay moromam lañ. Voilà.
Yow daal Waaw.
warul am moytu. Ñëw Waaw, ku mais bëre, ku bañ a daanu jarul ngay bëre.
yow daal na ko gars yi ñëw jël. Nga toog seen kër.
Waaw, boo bañee daanu da ngay toog seen kër, kenn la ko fekk di la daanu. Mais boo duggee si làmb ji, daan ak daanu moo ànd. Mais yow nag buy bëre, yow yaay gëm daanu, bañ a gëm daanu. Mais nag boo ñëwee nag xaw a moytonte moo tax. Làmb ji moytonte.
Mbëri waa Sam ne waa Sam nee na ngeen bàyyi moytonte bi, nee na ngeen ñëw jël Caatu Sam. Ah, kon nag nuyu na ñëpp, sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Mbër, xam nga tàggatoo mbër du jeex. Pare wala pare woo? Pare wala pare woo?
Waaw, di sant Maseer tamit suma mag.
Maseer.
Maseer maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Maseer ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax.
Di ko ñaanal Yàlla, waaw, mu ñëw jàmm. Waaw, maa ngi sant bu baax a baax. Waaw, di sant ñi ñaat ñi caabi féete ginnaaw ñëpp.
Bu baax a baax.
Bu baax a baax a baax, waaw.
Aïcha, Aliou Baye Karim tam dama koy sant bu baax a baax a baax a baax, vraiment ku ñàkk ki ñaan la, ku disponible. Des fois dafa may woo naan moto sonal naa la, waaye ci liggéey bi la bokk. Caatu Sam rek moo ko ñor. Kon xale yi ñëw leen jël Caatu Sam. Aliou Baye Karim nee na moom pare na pour jënd bloc yu bari, ku ko tëgg dina jënd ay bloc yu bari. Ah, sare di def convoi ñu takk ko dem arène nationale. Ayca, kon nii lañ koy defee saa su ne rek. Di gërëm nag dama fi am benn caméraman bu bees, ah, te MK sama caméraman bi, sant naa ko baax, gërëm naa ko. Ayca, jërëjëf.